Mbokk yi faral di seetaan Annaba TV, dal leen ak jàmm seen chaîne Annaba TV. Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee ci titre bi, question bi dañ ma koy laaj lu bëree bëree bëri bëri ci sama chaîne bi, mooy Google Chrome daf may envoyé ay notification yoo xamante ne daf ñuy sonal, ay publicité yoo xamante ne ñun autorisé wuñ ko, wala sax ñu juum autorisé ko te xamuñ ko, yu demee noonu. Loolu nan la ñuy def ba dindi ko, ak nan la ñuy def ba loolu dootul ñëwati, ak lan moo tax loolu di ñëw? Donc pour gën leen leeralal, notification yi mooy yan? Mooy comme genre notification yi nga xam ne Google moo koy envoyé, Google Chrome moo koy envoyé du moins si sa barre de tâche yeeg yooyu noonu, te yow fekk na ne sax yow bëggoo ko. Donc nan ngay def? Donc d'abord, balaa ngay xam loolu yëpp, nan ngay def ba dindi ko gi demee, nga xam lan moo ko indi ba pare. Loolu mooy li njëkk. Donc li koy indi souvent moom mooy yow yaa ko jox autorisation boobu. Donc yow yaa jox autorisation, comme nga dugg si benn site, ñu laaj la ay autorisation, genre demee nga xam ne site yu si bëri dañuy laaj ay autorisation. Parfois ñu laaj la benn autorisation, nga autoriser ko. Loolu mun na indi lu mel noonu. Souvent daal affaire balaa moo def benn annonce, autorisation bi yaa koy jox. Donc pour dindi ko, pour ñu bañ a tardé, nooy def? Donc boo duggee si Google Chrome, da ngay bës clic si ñetti poñ yi, nga ñëw si paramètre. Donc soo ñëwee si paramètre, nga ñëw paramètre avancé. Boo ñëwee paramètre avancé, nga ñëw confidentialité et sécurité. Boo ñëwee ba foofu, nga wàcc seet paramètre du site. Donc boo seetee paramètre du site, di nga seet gisaat li ñuy bind notification. Donc foofu noonu la affaire yëpp nekk, comme ni ngeen koy gisee nii. Donc notification yooyu ñoo nekk nii, yii nii ñoom ñooy joxe notification souvent. Donc boo ko gisee fii nii, nga supprimer ko wala nga bloqué ko carrément. Soo neexee nga bloqué ko, gis nga. Donc boo ko bloqué, notification bi dootul ñëwati. Donc bloqué, bloqué, ndax mu noppal la, nga bloqué. Donc autorisé woon nga ko, léegi autorisé too ko, donc bloqué. Donc boo bloqué yëpp, benn notification bu lay sonal dootu la ñëwalati. Donc mu ngi noonu. Yaakaar naa li yomb na lool. Beneen yoon nag, bu leen autorisé beneen affaire boo xamante ne xamoo leen ko. Loolu comme ni mu defee indi lay notification yu soof yi, noonu la mën a indi lay ay virus. Mbokk yi, fekkee jëriñ nga si vidéo, partage vidéo bi, abonné chaîne bi. Question yi tamit, bu leen neexee mën ngeen ko laaj comme ni ngeen koy laajtee rek, incha Allah. Mbokk yi, ba beneen yoon.